18 ci weeru safar di bés bi nga xam ne ci la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul wooye jullit yépp ngir ñu sant la ko boromam. Commission sociale bu Touba ca kanam ci njiital Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Fattah ne ñun kat nañu waaj màggal gi, waajalee ko nañu ko defee woon daaw, taxaw bokk yi nga xam ne dañoo yittewoo ku leen taxaw, rawatina daara. Daaw 500 basang yu mag yi ñuy lem ñetti yoon, commission sociale fàggu na ko. Ren bëgg na lim bu ëpp lu toll noonu, mbokk yi, ngir gën a taxaw dong yi daara yi. Danañ ci boole it ay moustiquaire. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Saa bu commission sociale jógee, bu ñu gestoo gis ko, lim bu takku la joxe ci bagage yi daaw. Naka jekk nag noonu rek la ci waxtu wu nekk, mbokk yi. Bàyyi defal yàlla yi, ana ngeen solidarité. Dëgmal nañ bésu sant, bésu mbégte. Commission sociale ne fu waay nekk war naa yëg ne bésu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul yegsi na. Taxawu daara yi du ñu ci yem de, taxawu ñu tawat, moo xam scanner, moo xam analyse, moo xam ordonnance te jaaxle lool. Commission sociale ne nañ leen taxawu ba ñu mën a màggal ci jàmm ak salaam, mbokk yi. Waaye yemuñu ca de, commission sociale dina def consultation gratuite, danañ jël 200 soxna xool ci seen yaram cancer du col de l'utérus mu ngi ci am déet, te doo ci fay dara, mbokk yi. Waaye yemuñu ca de, danañu jël lu toll ci 100 xale dugal leen néegu góor. Commission sociale bu Touba ca kanam demoon na daaw seeti ñi nga xam ne caabi daf leen féete gannaaw te ñu bokk ci yëf yi nag. Prison bu Mbàkke yóbbu na fa lim ci dund ak i jumtukaay. Dem na prison bu Njaareem yóbbu fa lim ci dund ak i jumtukaay, mbokk yi. Ndax xam ngeen ne am na ñoo xam ne bu bët sebbee ñu jaaxle lool, amuñu néeg bu ñu fanaan, ay sànkee ki saako la ñuy wërale ca la ñuy fanaan ak seeni njaboot, mbokk yi. Ndax xam ngeen ne am na ñoo xam ne toilette mooy seen problème, amuñu ko. Ndax xam ngeen ne am na ñoo xam ne fosse mooy seen problème, amuñu ko. Daaw commission sociale ubbi na ay waañ ci lenn ci sancaan yi. Ren mu fas yéene ubbi ñeenti waañ ci ñeenti xibla yi, ngir lan? Ñi daan gàddu seen siwo di dugg si ci dëkk bi, ñu gàttandoo leen foofu ak xewulu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, yitte kese la. Lii lépp boo ko xaymaa day toll ci 35 millions, mbokk yi. Ay ca murit, lu waay mën, lu waay am, bu kenn xeeb, bu kenn yéem. Yéen waa diaspora bi, naka jekk kenn mësu leen a mën, rawatina nag soxna yi. Yéen waa biir réew mi, naka jekk kenn mësu leen a mën, rawatina soxna yi. Yéen ndaw ñi, yéen jàmbaaru Serigne Touba yi, ay ca murit, ñu ànd ak commission sociale bu Touba ca kanam dajale 35 millions, mbokk yi, ngir lan? Taxaw ñi nga xam ne dañoo manqué lépp te yittewoo ku leen taxaw, mbokk yi. Kon ay ca murit, commission sociale bu Touba ca kanam mu ngi leen di sant, di leen séntu te di leen ñaanal màggalug jàmm ak xéwal.